1h di benn waxtu jot ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Lenn rek fës ci xibaar yi muy match qualification Coupe du monde Sénégal Égypte tey ci ngoon ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio lay amee, muy match dëgg ak match dëgg pour suñu gaynde football yi war a gagné Égypte gën gaa yees 2 bal ci dara ngir mën a qualifié. RFM di leen di defal édition spéciale ci xew-xew boobule. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ ci ànd ak kon Matar Samb ci technique bi. Laata nag ñuy wax ci wàllu match bi, dañuy wax ci yeneen xibaar jëm nag ci mbirum Seynabou Ka Diallo, di étudiante université Gaston Berger bi nga xam te ne dañ ko daal di faat nag biig nag lañ ko daal di denc ca Ndiolofène, kër njabootam. Foofu nag naqar ak tiis moo fa gën a fës. L'enquête bi nag mi ngi wéy, am na sax kenn koo xam te ne jotagum nañ ko cee teg loxo ci mbir mi. Leeraleeg Ousseynou Diop ca Ndar.
Seynabou Ka Diallo bi ñu gisoon ci Ndiawdoune, nekkoon étudiante ci université Gaston Berger bu Ndar, jamono ji ñuy wax ak yéen nag daal nañ koy denc. Mbir yi nag démb la am ci guddi ci kër gi mbir mi amee. Ñi nga xamante ni ñoo ko jege lool daal di def témoignage ci moom, jàppale nag ki nga xamante ni moo génn àdduna nekkoon na jàmbaar, waaye tamit ku fonkoon boppam.
Gërëm nañu ko, sant nañu ko, ñun ay waajuram ñem na fu ñu ko yemloo te amoon na diina lool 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 lool.
Lépp life am yëpp funny la woon quoi, bugg woon kenn mer. Souvent bu ñëwee si kër gi, souvent day créer ay affaires yoo xam ne ñëpp participer si. Ndeysaan, mu nekk nit ku oyof quoi.
Ci kàddug nijaayam di Abdoulaye Gaye, la mu xamle bokk na ci lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy sécurité bi jëm ci wàllu université yi, loolee dañ ko yokk. Moom sax nguur gi la ciy gën a talal loxo ngir jafe-jafe bu nu mel duñ ko gisaat.
Pour président de la République, yow la ñu waxal, incha Allah, di la ñaan suñu doom yi nekk ci université yi mën doon fii ci Sénégal yëpp, fexe leen université yi na am sécurité, surtout université Saint-Louis bii.
Mbiru Seynabou Ka Diallo, benn góor lañ ci daal di teg loxo démb ba léegi nag mu ngi ci brigade de recherche bi nekk fii ci diwaanu Ndar Géej. Enquête bi ñu ngi koy wéyal ngir yeneen xibaar ñu mën ko ci indi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Ñi fàttali ne étudiant université Gaston Berger nag ñoom ñi ngi wéy di laajte yoon def liggéeyam ba mu mat sëkk ci mbir mi gannaaw bi ñu fàttee kii di Seynabou Ka Diallo. Wax ci leneen jëm ci jafe-jafe yu am ca camp pénal. Ci xibaar nag, ay jàppante jot na fa am tey jii diggante ñi di garde yi ak ñi ñu fa téye, ba sax am na 18 ci ñi ñu téye ñoo xam te ne jot na leen yóbbu l'hôpital ndax gaañu gaañu yu ñu am. Wante loolu nag waa FRAPP ñoo ko xam ne Guy Marius Sagna moo wax lu nu mel, waaye nag waa administration pénitentiaire weddi nañ ko, neneen benn coow amul foofa ca camp pénal bu Liberté 6. Mohamed Ali mu baax.
Guy Marius Sagna ragal lool pour prisonniers yi nekk ci camp pénal la, ndaxte dafa jàpp ni tey jii itam dañ leen toroxal foofule. Garde pénitentiaire yi ñoo def li nu mel la. Moom Guy Marius Sagna activiste la, nekk itam njiitu FRAPP.
Dañoo yeewu tey ci suba, ñu leen di sànni ay grenades lacrymogènes seen biir nekk, rawatina ñi nekk ci nekk maanaam 4, 13, 14 ak 15 ci kaso bu camp pénal. Loolu sax tax na ba ñi nga xam ne dañoo am asthme wala am ay jàngoro yoo xam ne jàngoro ay jafe-jafe noyyi la, 18 ci ñoom yóbbu nañ leen ci fajukaayu kaso bu camp pénal.
Lu waral li nu mel, buñ sukkandikoo ci Guy Marius Sagna, prisonniers yi nuñ leen doon fuye lañ nangul.
Am ci ñoom yenn agent ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, lu Yàlla xam rek mooy loolu, ndaxte kat li ñuy def mooy toroxal ñi nga xam ne ñoom ñooy jëlmaan yi, toroxal détenu yi, te loolu kat wax dëgg Yàlla baaxul.
Bi ñu contacté kii di Mbaye Sarr, nekk njiitu service régional pénitentiaire bi nekk Dakar, loolu yëpp du dëgg, amul benn problème ci camp pénal bi.
Du dëgg, parce que détenu yi ak garde yi laalante wuñu, jàppante wuñu, amul benn ku dem infirmerie, amul benn grenade bu ñu fa utiliser, benn arme. Li xew lu yomb mooy dañoo xëy pour def fouille, ñu fouillé ñaari chambre sans aucun problème. Instant bu ñuy fouillé troisième chambre bi, comme ne groupe détenu bu ne ñoom dañu leen fouillé, ñu bañ ne duñu jël. Pendant bi instant bu mu amee, on a mis en branle le comité de sage. Le comité de sage dem waxtaan ak ñoom, man sama bopp ma dem waxtaan ak ñoom, et vraiment ñu nangul ñu génn, ñu fouillé leen sans aucun problème. Et actuellement nii may wax ak yow, la visite a repris de plus belle et vraiment y a aucun problème. Donc vraiment ñu ngi ñaawlu bu baax a baax a baax information yooyu ñu joxe.
Am na nag ay sources yoo xamante ni nee nañ effectivement dégg nañ ay détonation, ay bruit lu mel ni lacrymogène ci prison bi. Waaye nag bu fekkee ni loolu am na, lii du nekk guléet, ndaxte saa su ne dañuy dégg lu mel noonu ci prison camp pénal. Ci lu bari mooy affaire fuy wala Condition de détention yi la ñuy ŋàññ.
Mouhamed Ali mu baax ci noonu sax ñuy waxee lu soxal mbirum àq ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal. Kuréel gi seetu lu ni mel di Amnesty Sénégal xam na ne ay jàpp nit ci teguwul ci yoon nemmeeku nañ ko ci atum 2021 bi ñu génn. Naka noonu tam takk der yi ni faral nag di dal bu baax a baax ci kaw nit ñi, nu ko mel ni li fi amoon ci weeru mars atum 2021. Waa Amnesty Sénégal, Amnesty International kon doon fësal seen rapport bi ñu def at mu nekk. Daañu si dellu si yéen ci suñu yeneen i xibaar. Wax ci wàllum liggéeykat yu poste, ñoom tey jii ñu xëyoon amal ci ab toogaan ñaxtu ca buntu seen fa ñuy liggéeyee. Ñoom nag wéy ba léegi di sàkku seen directeur général Abdoulaye Bibi Baldé abal leen, ndaxte na mu yoree kër ga jaaduwul, te nag jafe-jafe képp la ñuy dund ñoom waa poste. Ama Sayid Sène.
Su feneen amoon dañuy dem, waaye ginnaaw ba liggéey yombul, duñ seetaan entreprise bi di poste ñu koy nasaxal di sànq ñi fiy liggéey. Yile kàddu jóge ci agent d'exploitation bu poste bile tudd Mariam Rosa Diallo.
J'ai fait 15 ans à la poste te 15 ans yëpp exploitation laa ko def, donc man xam naa exploitation bu baax. Mais ce qu'on est en train de vivre nii, musuñu ko dund. Donc boo gisee yooyu da lay révolter ba fu ñu woote da ngay dem, peut-être di nga bëgg jël parole aussi wax li ngay dund au jour le jour. Et ça fait presque 2 ans, c'est ce qu'on est en train de vivre. Maintenant, on a en face peut-être un État qui n'est pas responsable, parce qu'un État responsable voudrait que bu lu toll ni société nationale bu regrouper peut-être 5000 travailleurs su amee problème, des emplois qui sont menacés, ñu recevoir les syndicats qui sont nos représentants, toog trouver solution.
Mbooloo mooy doole. Lii moo tax Ibrahima Sarr, secrétaire général bu Syndicat national des travailleurs des postes et des télécommunications de la Poste, gis ne képp kuy agent buy liggéey ci entreprise publique danga war a ñëw bokk ci xeex bile.
Aujourd'hui, c'est un jour de qualification pour nos vaillants gaynde. Ku ci nekk tey jii waroon na teew stade, waaye koom bi nekku fi, waaye xel yi nekku fa, parce que situation bi dafa difficile. Tey jii gis nañu fa ay agents des impôts et domaines. Pour dire que tey jii foo laal moom mooy métti, li koy faj nag moom mooy mobilisation.
Syndicat yi di SYNPICS ak CNTS fas yéene nañ ànd ak liggéeykatu poste yi amal ab doxu ñaxtu nege ni suba fële ca Place de la Nation.
Ama Saïd Sène. Ñii di magistrat yu cour d'appel bu Tambacounda tey leen doon samp foofule. Boobule cour d'appel bu Tamba am nag sañ-sañ ci doxal ci tribunal bu Tamba, naka noonu tam Kédougou. Ki ko jiite nag di Waly Faye, moom moo jiite kon cour d'appel boobu. Procureur général ba di Djibi Ba. Ki fa newoon ay jamono njiitu mbootaay gi magistrat Sénégal du UMS, Souleymane Teliko, moom nekk président de chambre foofule ca cour d'appel bu Tamba. Ñu fàttali nag bi ñu ko affecté woon juróon coow, moom Souleymane Teliko bi ñu ko affecté woon ca Tamba, kon coow lu rëy daal dina ci woon jëpp. Xew-xew bi nag amee woon tey jii ci teewaayu ministre de la Justice. Kàddu yi maître Malick Sall ci micro Moussa Omar Gueye. Maître Malick Sall kon ñu ànd ak moom mu jëm nag ci wàllum cour d'appel bu Tamba bi nga xam te ne ñi ko jiite tey ji leen doon samp. Xew-xew bi amee woon kon foofu la ca Tambacounda. 1h tegal 8 minutes, stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ak ca Dakar Arena. Sénégal, li ci gën a fës tey jii di match barrage retour diggante Sénégal ak Égypte. Ku ci Sénégal nag bu gagné daal di qualifié ci Coupe du monde bi war a am ca réewum Qatar. Ci match aller bi nag Égypte ñoo gagné woon foofa ca seenum réew 1 bal ci dara. Tey jii nag suñu gaynde yi ci war a gagné gën gaa ndaw 2 bal ci dara ngir mën a qualifié teew ci Coupe du monde boobu di am ca Qatar. Fi mu toll nii nag ci stade Abdoulaye Wade ba ñu war a jouer match bi, daanaka fees na dell dell dell. Nit ñi dugg nañu mabbeeku dem foofu lay ngir jàppale suñu gaynde yi. Dañuy dem foofu lay fekk fa Abdou Diouf Diagne. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Ma ñu ngi lay fay, Ndiogu, di nuyu ñëpp ñuy déglu.
Jërëjëf. Kon mel na ni stade bi fi mu toll nii fees na.
Waaw, xam fees dell sax la ñu wax. Ba fi mu toll nii nag ay rang yu gudd ñoo nekk ci biti jawal ngir war dem ci stade bi, comme ni ko Aliou Cissé sàkkoo woon nag. Gars yi sol seen i maillot, yor drapeau réew mi, ku nekk nag ak ni nga xam daal moo ko yëgee, fas yéene jawal dugg ci nag 14 ba buntu yi nga xam ne ñoo am ci stade bi ngir daal di teewee joŋante bi nga xam ne nag moom mooy dox ci diggante Sénégal ak Égypte, comme ni nga ko waxee. Am na ñoo xam ne sax, Njoogu, ñu ngi ñuy xamal ne 5 heures du matin ba nëgëri ñu ngi fi. Am ñeneen ñoo xam ne sax fi la ñu fanaan. Bi ñuy ñëw nag vraiment moom tam mu nekk ñu bëri ñoo xam ne ñoo fi te ba jamono ji am na ñuy dugg, mais am na ñoo xam ne sax amuñu ticket. Dañuy ñëw si alentour di wër ku leen mën a jaay ticket. Foofu aussi ñu arrêté nit ñi di xam ne am na ñoo xam ne nee nañ dañoo jënd ticket te bañ demee ba présenté ko dañ leen wax ticket yi baaxut, Ko maanaam du ticket yu baax lu ñu leen jaay, loolu aussi nit ñi war see bàyyi xel. Mais jàppale daal jamono ji buntu yi ubbeeku na, nit ñi ñu ngi jawal dem ci stade bi. Mbooloo mu takku ñoo nekk ci biir, mbooloo mu takku tamit ñoo nekk ci biti ngir mën a nag daal di teewe jongante bi. Am na benn incident bu ndaw boo xam ne amoon na fi nag. Mooy bi ñu ñëwee ci suba, xam nga dafa am ñoo xam ne ñu fi njëkk nee nañu dañ leen waxoon 10 heures la ñu ubbi buntu yi. Ñoom nag bi ñu toogee ba 10 heures demi, ay 11 heures, gis ne ubbi buntu yi. Ñu daal di nag indi nag ay jëf-jëf, maanaam daal di tëb grillage yi, daane barrière yi nga xam ne ñoom lañ tegoon foofa. Takk der yi nga xam nag ñoom ñoo doon assuré kaaraange gi, daal leen di sànni ay gaz lacrymogène. Am sax ci ñenn ñoo xam ne nag évacué nañ leen, yóbbu leen, mooy ñi nga xam ne asma mbaa ñi nga xam ne mënu ñoo noyyi. Lu ni mel amoon ci ay jafe-jafe ban évacué leen. Jamono ji nag lépp jaarat na ci yoon. Supporters yi ñu ngi ñëw ci lim bu takku dugg ci biir ngir seetaan jongante bi. Ñeneen ñoo xam ne tamit ñu ngi ciy gis seen bopp njóogu mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay, ndax jamono ji ñoom tamit seen bamba mu ngi marché, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jakarta yi, ñoom tamit ñu ngi ci gis seen bopp, ndax stade Abdoulaye Wade xam nga dafa xaw a ruqe. Boo wàccee teer bi faaw nga wut pexe mu la fi indi. Mais jàppale daal lépp mu ngi ñoom fi mu toll nii, nit ñaa ngi rang-rang bu civilisé.
Ba amul buuxanteeg yooyu, ba amul pour dugg bi wala nànk rek ku nekk dina dugg?
Waa, ci suba gi amoon na nag, waaye présentement xam nga police ak gendarmerie, ginnaaw bi affaire boobu amee, dañoo yokku nag li nga xam ne moom mooy kaaraange gi. Fi mu toll nii foo xool rek da nga leen di gis ñuy topp rang yi di xool, léeg-léeg ñu yor sax seen xaj yooyu noonu pour ñëw xool rang gi. Nit ñi jaar ci yoon, képp koo xam ne jaar nga foo wut a jaar, dañ lay wax demal nga jaare waat fële, teg barrière yoo xam ne dafa xaw a sori stade bi di contrôler lépp. Fi mu toll nii moo tax lépp mu ngi ñoŋ, ku nekk yaa ngi toog fi nga la toog, yor sa ticket. Boo àggee ci biir ñu orienté la, wan la fan ngay toog.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne, kon nekk foofu ca buntu stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Daañu àndaat ak moom naka noonu tam sunu ndaw la ñuy teewal foofule ca stade Abdoulaye Wade ngir dégte leen lépp loo xam te ne soxal na match bu am solo boobu pour équipe nationale bu Sénégal. Ñii di waa 12e gaynde di supporter équipe nationale de suñu gannaaw, ñoom nag nee nañu daañu yëngal stade ba mu riir, fexe ba suñu gaynde yi am ndam. Ki ko xam ne nag mooy Seydina Issa Laye Diop, moom mooy njiitu 12e gaynde.
12e Gaïndé mi ngi waajal match bi depuis sa match aller. Xam nañu match bi du nekk match bu yomb, waaye du yomb si ñaari équipe yëpp. Égypte day équipe bu mag, waaye Sénégal mooy champion d'Afrique. Ñu am statut bu ñu war a défendre ci kanam égyptiens yi. Ñoom ñu gagné na match aller, ñu war a def tout pour gagné leen fii suñu réew. Loolu nag pour mu nekk, Sénégal yëpp war a taxaw, jël matukaay, def ñëpp nekk 12e Gaïndé. Ñu jël suñu matukaay, incha Allah, ñëw si stade bi, pousser Lions yi vers la victoire. Loolu pour mu nekk mooy ñu respecté code yi nga xam ne 12e Gaïndé def na ko. Code yooyu nag mooy ñu tous nekk au couleur national, mooy ñun ñëpp tey na ñëpp chanté bi national, mooy tey na ñëpp motivé, teg pression positive suñu gaynde yi, jàppale leen pour ñu gën a mën a am xarañte, am surpassement pour mën a am incha Allah dugal ay but ci kaw Égypte yu bari sax. Mais nañ perturber égyptiens yi ba ñu xam ni tey fii ñu nekk du match bu yomb, du terrain bu yomb, te da leen a war a perturber ba nga xam ne chaque fois ñu touché bal bi nga xam ne tey ñu ngi Sénégal. Loolu dafa am solo ci tey ci match tey bi, mais lépp def ko ci fair play, def ko ci sportivité. Allez Sénégal, vive nous.
Allez Sénégal, vive nous, vive Sénégal, di kàddu yi Seydina Issa Laye Diop jiite 12e gaynde. Ñoom nag fas yéene yëngal stade bi tey ji ci ngoon ba mu yëng bu baax a baax, suñu gaynde yi mën a nag def jaloore, qualifié ci Coupe du monde. Ñi nga xamante ne ñooy askan wi, ñoom tamit gëm nañ ne suñu gaynde war nañu mën a génn ci match boobu, am nañ ci yaakaar bu rëy rëy. Reportage Seydou Nourou Ba.
Ambiance la boo xam ne dafay sax nduru ñi nga xam ne dañoo am ndam. Loolu la ñu gis ca gaar bu Ndakaaru, ay supporters ñëw sol maillot bu Sénégal, yori drapeau bi naka noonu, ne daal amuñu benn njàqare.
Non, man na bu yàgg, man na ba ñu ñibbisee Sénégal affaire yi mat. Waaw, pare nañ pour dem ci xaat ak égyptiens yi.
Defetu Sénégal nag foofa ca Caire yëngalu leen benn yoon. Dañu wax ne daal pharaon yi di Égypte dañu ñibbi tey ak défaite.
Sëkk sëkk, waaw, am nañ confiance ci suñuy joueur, individualité stade yi nga xam ne am nañ ko tey jii nii, am nañ confiance ci ñoom bu baax a baax.
Sénégal doon champion d'Afrique, loolu rek war naa tax ba war naa joxe lu ne, def lu ne ba qualifié ngir mu won nit ñi ne moom mooy champion d'Afrique.
Non, faa ñu dem, faa ñu dem, parce que mënuñu def comme Italie, jël Euro bi da dem Coupe du monde. Duñ nangu loolu. Égyptiens yi mënuñu tere dem Coupe du monde. Tey dañuy ñëw, waaw, bañ a encaissé, dóor 2-0 yu leer.
Sénégal Égypte ci kanam bu 5 waxtu jotee ca stade Maître Abdoulaye Wade Diamniadio. Gare bu Ndakaaru nag bari lool nit day supporters yoo xam ne seen ngànnaay lenn kese la, mooy confiance. Ñoom ñooñee ñooy dem jël terre bi wutale stade.
Mu nekkoon reportage Seydou Nourou Ba. TER bi tamit tey jii xumb na lool, ndax ñi ci bëri ci TER bi leen daal di jël ngir mën a dem foofu la ci stade. Waral nag ba kon mbiri xumboon lool ci biir TER bi. Kon Fama John yembagul, daañu si dellu seeg moom. Laata loolu kon dañuy dem ba diwaanu Thiès, su fekkee ni Cheikh Anta jàppandi na. Thiès tamit di waajal match bi nag noonu tam yeneen gox yi nekk ci réew mi yëpp. Vélingara tamit des ñu gannaaw foofu sax. Ca Vélingara am na ñaari ndaw yoo xamante ne ñoom dañoo Jël seen tànk dox fas yéene jógee Vélingara lañ jógee nar a dem ba Bambali, dëkku Sadio Mané, ngir seetaane fa match bi tey ji ci ngoon. Ñu daal di nag def escale foofu ca Sédhiou. Bakary Konté.
Waaw, ñu ngi koy préparé ak dal, xam ne comme ni nga ko waxee rek, qualification Coupe du monde la. Comme dem nañ seen dëkk, ñoom ñu dóor nu 1-0. Tey moom dañuy géem a def tout, incha Allah rabi, ba gagné leen avec la manière quoi.
Confiance rek laa gis, dinañ gagné incha Allah, dinañ gagné 2-0.
Match bi kay tey kay Sénégal day door Égypte. Xam nga ni 2-0 de, 3-0 laa lay wax nii. Non, 4 dafa bëri torop, mun naa am Sénégal du dugal 4. Man ne 3-0 may wax nii, dañ koy dóor léegi léegi. Supporter dañuy supporter, dañuy yëngal rek gësëm. Waaw, supporter bi na neex rek. Ñu préparé match bi ngoon rek. Non violence bañ a am quoi. Ñu supporter nice. Bu ma boy am saagante quoi.
Tey la incha Allah ñoo moom ndam li de. Waaw, soxla wuñ niil de, gagné rek. Sadio Mané war na dugal ak Ismaïla Sarr.
Naar yi dañuy toog. Sénégal dañuy gagné force. Tey tamit dañuy ñibbi.
Parce que ñun si lu ñu seetlu mooy Égypte yorul équipe bu.
Ibrahima Cissé ak Sadia Ly nekk ñaari ndaw dëkk ci commune bu Vélingara. Ñoom nag dañuy quitté samedi ci suba ci ak tànk. Ñi ne dañu bëgg a dem dëkk Sadio Mané di Bambali. Foofu nag la ñu bëgg a seetaane match Sénégal Égypte. Ñoom nag egsi nañu tey ci suba fii ci Sédhiou. Ibrahima Cissé.
Lu tax ma ñëw ba fii si Sédhiou, parce que dañoo kii nag quitté quoi Vélingara samedi quoi à 5 heures du matin, ñu ñëw ba Diaobé à midi, ñu yegg ji Diaobé, ñu jógee Kolda, après quoi ñu ñëw ba Janama Malali, ñu toog foofu ba 16 heures tamit, 16 heures quoi ñu continuer ba Sitaba. Bu ñu fi yeggee Sitaba, 19 heures la ñu yegg foofu. Bu ñu yeggee foofu, ñu toog foofu ba 20 heures. Soo gisee quoi ñu koy def, franchement ñun quoi Sadio moo tax, parce que Sadio quoi franchement soo demee Vélingara da ngay fekkee ni ay boo yoo xamante ne fans club la ñu koy ubbil foofu, boo yaa ngi foofu ñu ngi xaar. Mais quoi mën naa kii quoi ñoo jël loolu intention boobu, engagement, ñu ne quoi il faut ñu dem ba caa ba Bambali, ñu sante quoi famille Sadio, yaaya muy foofu, nit ñaata muy foofu, mooy ñu yëg fekk foofu ñi kii ñu, incha Allah rabbi loolu la ñu bëgg. Bon, jafe-jafe bi am nañ ko, amuñu ko, parce que franchement bu ñu demee dëkk boo xamante ni sonn nañ, dañu ci wàcc, ñu dem quoi ji sant quoi chef de quartier. Bu ñu ko gisee, bu ñu ko expliqué quoi suñu situation bi, mën nañu jël. Franchement ñu ngi naan, ñu ngi lekk, affaire moom coono bi daal moo ñu sonal, suñu tànga yi commencé na am loo xamante ne muy loolu.
Ñoom nag bu ñu doxee 198 kilomètres diggante Vélingara ak Sédhiou, dinañ defaat 18 kilomètres pour egg ci Bambali. Loolu nag boo xoolee dinañ def 216 kilomètres diggante Vélingara ak Bambali. Ñaari ndaw Vélingara yi nag dinañ egg ci Bambali seetaan match Sénégal Égypte ak famille Sadio Mané. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté mu ne woon kon ñaar ñooñu nga xam te ne ay ndaw la ñu nar a doxee Vélingara lañ jógee nar a dem ba Bambali ca kër Sadio Mané ngir seetaan fi match ba tey ji ci ngoon. Ñoom nag kon jamono ji ci suba ga ñu nga woon te Sédhiou wutali kon foofa ca Bambali. Waa Sédhiou tamit, askan wi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax match boobu. Yaakaar googu ñu am ci ne Sadio Mané ak ñi mu àndal war nañ mën a door ñii di waa Égypte, Mohamed Salah ak i ñoñom. Ñu déglu leen ci micro Bakary Konté.
Waaw, ñu ngi koy préparé ak dal, xam ne comme ni nga ko waxee rek, qualification Coupe du monde la. Comme dem nañ seen dëkk, ñoom ñu dóor nu 1-0. Tey moom dañuy géem a def tout, incha Allah rabi, ba gagné leen avec la manière quoi.
Confiance rek laa gis, dinañ gagné incha Allah, dinañ gagné 2-0.
Match bi kay tey kay Sénégal day door Égypte. Xam nga ni 2-0 de, 3-0 laa lay wax nii. Non, 4 dafa bëri torop, mun naa am Sénégal du dugal 4. Man ne 3-0 may wax nii, dañ koy dóor léegi léegi. Supporter dañuy supporter, dañuy yëngal rek gësëm. Waaw, supporter bi na neex rek. Ñu préparé match bi ngoon rek. Non violence bañ a am quoi. Ñu supporter nice. Bu ma boy am saagante quoi.
Tey la incha Allah ñoo moom ndam li de. Waaw, soxla wuñ niil de, gagné rek. Sadio Mané war na dugal ak Ismaïla Sarr.
Naar yi dañuy toog. Sénégal dañuy gagné force. Tey tamit dañuy ñibbi.
Parce que ñun si lu ñu seetlu mooy Égypte yorul équipe bu war a mën a éliminer Sénégal quoi. Ñun moom équipe bi ñu am nii actuellement ak génération bi ñu am, yoon la ñu dem Coupe du monde sore fa. Donc di ñaan Yàlla suñu borom rek mu may ñu ndam bu yaatoo yaatu si kaw Égypte. Di wax ne supporters yi aussi ñu ànd ak dal, bañ a def li nga xamante ni après suba dañu si indil ay sanctions.
Match bi kay da koy xaar ak beaucoup d'espoir parce que j'ai confiance en nos joueurs malgré toutes les stratégies des Égyptiens. Je pense que la force de l'équipe du Sénégal aura raison de cette équipe d'Égypte aujourd'hui à Dakar. Le sport, c'est un jeu et il doit rester jeu jusqu'à la fin du monde. Il est vrai que l'argent l'a un peu vicié et c'est ça qui anime les passions. Donc il faut que les sportifs restent sportifs, les supporters restent sportifs et que l'esprit du sport, l'esprit sportif soit préservé à tous les niveaux, aussi bien dans la défaite que dans la victoire.
Mu nekkoon ñenn ci askanu Sédhiou doon joxe seen xalaat kon ci match bi tey jii ci ngoon. Ni ngeen ko waxee, dañuy dem ba Thiès fekk fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, Alaaji Ndiogu.
Naka waa Thiès ñoom?
Bon, waa Thiès a ngi fi, ñu ngi waajal.
Naka la ñuy waajale ñoom?
Waaw, jamono yi nag ñu ngi fii ci promenade des Thiessois. Gis nañ nag mbooloo tey ci suba rek, daanaka mbooloo mu takk ñoom ñoo fi nekkoon ak fa nga xamante ne moom mooy cybercampus, ndaxte kii di Yankhoba Diattara dafa promettre ndaw ñi may leen lu toll ci 1200 tickets. Ndaw ñi nag ñëw bindu woon nag, bari foon lool lool, waaye nag mbir mi mujjul antu, ndax ci xibaar yi mujj jot dañ ne waa fédération billet yi nga xamante ne dañ ko fas yéene woon jox waa Thiès, loolu antuwul. Ba tax na ndaw ñooñu sax ñi bindu woon dañoo gis ñun taxaw nañ gis leen ñu leen ñu remboursé ay 5000 pour jox leen ko pour ñu ci mën a paas. Waaye nag mbir mi am na ci ay jafe-jafe yoo xam ne yenn ci ba léegi sax am na ñoo taxaw fii ci promenade des Thiessois. Ku mel ni wat moom, noo gisee mbir mi ak problème mu billet yi nga xamante ne Thiessois am na?
Waaw, man la Abdourahmane Wat. Bon, situation bi xew fii Thiès, situation de désorganisation la. Te désorganisation boobu, li nga xam ni moo ko indi, moo ngi jógee ci déclaration yi nga xam ni ministre Yankhoba Diattara def na ko, ne dinañ may nit ñi 1000 billets. Nit nag bu fekkee ni 1000 billets yi nga ne da nga koy maye, téye koo ko sa loxo ci situation yu mel nii, waroo def déclaration yu mel noonu. Te loolu moom moo indi situation bu difficile bi fi nekk. Ñëpp xam na ni stade bi c'est des places limitées, ñëpp mënuñu faa àgg. Mais bu fekkee ni ñëpp mënuñu àgg ci place yooyu, boo génnee def yenn déclaration te ñëpp mënuñoo dem, nga def loolu ci nitu, ci xelu nit ñi, ay jeunes yu bari ñëw tey fii place bi daje fi te mënuñoo dem, loolu àq la. Te loolu yëpp c'est la faute du ministre Yankhoba Diattara.
Waaw, yow Malick Dieng, yow.
Waaw, man li ma ciy wax mooy xanaa di rafetlu ni mu demee, ndax li mu doon wax, li ministre de Yankhoba Diattara doon wax, fayu ci bor. Maanaam dafa baaxoon rek mu am yéene ne dina jënd 1200 billets. Loolu nag yéene la. Te man, d'après mes informations, nii stade ba amul billet, billet yi jënd nañ ko bu yàgg. Donc man li may def mooy di ko féliciter, di ko encourager, ndax nag am na ñoo xamante ne nii li Yankhoba Diattara def tey nii, ñoom defuñu ko te mënoon nañ koo def. Kon Yankhoba Diattara, man li mu def nii vraiment man dama koy saluer. Non, am naa information man comme quoi que am na ñoo xamante ni jox na leen ay 5000, 5000, 5000, ñi mu jox leen ay t-shirt.
Loolu moom gis naa ko cybercampus.
Waaw, léegi loolu soo ko calculé, moom mu ne woon damay jënd billet 3000 fois 1000, boo ko calculé da lay jox 3000, da lay jox 3 millions. Mais tey bu nee tey day joxe 5000, 5000 fois 1000, c'est 5 millions. Donc yeneen 200 yi bu ci tegoo kon day daal di dugg, boo xoolee kon ay 5 millions ba 6 millions.
Mais li ci des moom mooy bu ndox tuuroo an bàq des. Li ci des moom mooy ndaw ñi nga xamante ne demuñu stade ba Ndiogu, ñu bëri nag ñuy xaar fan zone bi. Fan zone bi ki ko yor mooy ma Ndioba. Yow defe naa Ndioba Sow, yéen a ngi waajal fan zone fii ci promenade de Thiès.
Waaw, ñu ngi waajal fan zone bi fii ci promenade de Thiès. Waaw, et puis tamit ñu gën a xëpp suñu ba tey xool aussi ministre Yankhoba Diattara mi ngi def ay vraiment yoo xam ne Thiès waa yëpp aussi ñu ngi ci gis seen bopp, parce que fan zone baa ngi nii, ñu ngi ci promenade de Thiès waa di préparer fan zone bi pour ñi mënta dem stade ñëpp ñëw, mais yéeneem ñëpp xam nañ ko. Et puis di féliciter aussi Massamba Diop zone nord, moom itam ma nga def fan zone bu am solo. Waa Thiès yëpp ñi ngi fii ci promenade de Thiès waa yi di xaar li nga xam ne mooy match bi, di ñaan Yàlla nag ñun ñëpp ñu ànd doon benn, supporter sunu Lions yi, parce que stade bi nag stade bu bees la te dañ ko tuddi nit ku mag. Président de la République da ko tuddi nit ku mag muy Ablaye Wade. Kon ñun ñëpp na leen boole suñu bopp taxaw nag ba ñoo xeex wala ñuy xuloo, dañu fexe ba gagné ba pare, parce que gagné rek moom mooy solo si. Di féliciter le ministre Yankhoba Diattara ci taxawaayam ak collaborateur yi nga xam ñoom la àndal, ñoom Cheikh Ndoye, ñoom Abdou Aziz Mbaye, ñoom Sidi Bey, ñoom ñëpp ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Vraiment Thiès daal lii la soxla, mooy nañu bokk ndey bokk baay, àndandoo jëm ci match bi, Yàlla dogal ñu gagné ko bu ngoonee ñun ñëpp ñoo ñëw promenade de Thiès.
Waaw, kon El Hadj Ndiogou, noonu nga ko déggee. Defe naa ndaw ñi nga xamante ne mënuñoo dem stade, parce que léegi sax am na ay xale yoo xam ne jël nañ ci ay bus cotisé ne dañuy dem pour bu ñu demee mën a jënd billet, mais liñ leen mën a wax mooy billet daanaka
Buñ demee tamit duñ dugg, jarul ñuy dem, buñ demee tamit duñ dugg, parce que billet yi moom kenn jaayatu ko.
Wax daal mooy ñi fi des, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ci promenade des Thiès. Waa xam naa li ci des bareetul, ndaxte Ndiobo gis nga moom mooy technicien bi nga xamante moom mooy monter fan zone bi. Am na yeneen fan zone aussi au niveau de Thiès Nord ak daal ñu mën a toog mën koo seetaan. Vraiment Yàlla def ci ñu am ci ndam mu sedd guy. Guddi ñëpp mën a génn jubilé fii ci promenade des Thiessois, incha Allah. Loolu la ñëpp di ñaan. Même sax ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ nekk fii ci Thiès, ku ci nekk nee nañ na ñëpp ñaan, ñi ngi def seen i ñaan. Am na ñoo xamante ne sax wax nañu ay sarax yoo xam ne ñu ngi koy génne. Déjà tey ji ci suba Gis nañ ñu bëri doon saraxe ay soow fii ci dëkk bi. Defe naa mu mel ne daal, defe naa waa Thiès yi ñoom ñoo gën a bëgg ndam li ci réew mi, équipe nationale.
Yàlla nangu sarax yëpp.
Devant l'Égypte.
Nan ko Yàlla nangu yëpp yëpp antu ñu am ndam, Yàlla defal ñu ndam, ñaan yeeg sarax yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu, kon seen gaynde yi am ndam. Cheikh Anta, kon ñu koy jaajëfal, Cheikh Anta Diop ca Thiès. Kon daañu àndaat ak moom ci yeneen i xibaar ak guddi gi gannaaw match bi ak foofa ca Thiès nu fa mbir yi tëddee. Bu ñu jógee Thiès yi dem ba Mbour, fekk fa Abdourahmane Diallo. Abdourahmane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou.
Mbour moom, ndax yëngu na ni Thiès yëngoo?
Yëngu mën nañu wax ni des na, ndax fi mu ne nii bu lu jëm ci nit ñi, ñu ngi sol seeni maillot ñenn ñi, waaye ba léegi stress moo fi nekk, ndax match bu njëkk bi, xam nga ni Sénégal dafa amoon défaite diggante ak Égypte, te match bi match bu décisif la. Donc tiitaange ngi fi ba léegi. Ñu bëri nag ci mbuurwaay mujjee ñu mën a am li nga xam ne moom mooy ticket yi pour mën a dem seetaani match bi. Te donte sax stade bi soriwul Mbour. Waaye tamit leneen li ci doy waar mooy amul fenn fi nga xam ne am na fan zone, amul benn kilifa bi nga xam ne jël na responsabilité mën a may ñi nga xam ne ñoom ñooy supporters yi fan zone. Li ni mel tax ñu bëri ci supporters yi seen kër la ñuy dem seetaan. Ñeneen ñi xanaa ñu mën a dem ci yenn ay bërëb yu mel ni restaurant yi nekk Saly ak li ni mel, ndax saa yu match di am, saa su ne dafay am ay bërëb yi nga xam ne nit ñi dañ fay daje daal di seetaan li nga xam ne moom mooy match bi. Waaye ñu bëri ñi nga xam ne jot nañu waxtaan ak ñoom, ñoom ba léegi ci stress la ñu dëkk, ndax match la bi nga xam ni match bu la ñu nekk, waaye stress bi bëri na fi nga xam ne moom mooy Mbour, Hadj.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Kon ca Mbour ñu bëri kon jot ñoo mën a dem foofa ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Teewul nag xool yeeg xalaat yi yëpp mi nga ci équipe nationale ngir ñaanale ñu am ndam tey jii ci ngoon. Na laata loolu, yenn supporters yi ñu ngi leen ko doon wax sànq, TER bi lañ jël tey jii ngir mën a dem foofu la ci stade bu Diamniadio, waral sax ba TER bi xumboon lool tey jii. Bokk na ci ñett duggoon ci TER boobu ngir dem ca Diamniadio, suñu reporter Fama Dione.
Ci gaar bu Ndakaaru, ginnaaw bi ñu jëndee suñu ticket, ñu wutali train express régional. Ci biir nag xawoon na tekk tekkaaral balay nag ab groupe bu ndaw yéegee ca Pikine. Foofee nag waxtaan wi jolli.
Match bi moom dañ ko jël en charge te bu soobee Yàlla moom ndam rek, incha Allah.
Voilà, Sénégal gis nga ñàkk gagné, ñàkk dem coupe du monde, enjeu économique sax dafay bokk, xamoo loolu, parce que Sénégal mu ngi si lancé boo xam ne nii nga demee coupe du monde nga encaissé waat ci xaalis, ñu mën a andiwaat yeneen joueurs yi.
Commentaire yi, ku ci nekk di wax kan nga jàpp ni moo war a gagné am déet.
Amul sax xalaat dugal benn wala ñaar ñett, match bi jeex, stade bi gars yi wuy si nañ, France nañ, donc nag gars yi nañ def li ci war, dañ ko def ci suuf, ñu yëngal ci kaw, mu jeex taaka ala accu.
Mohamed Salah ki naataangoom moom tey duñu gis dara.
Ñaan Yàlla may ñu ndam, ndam lu sedd, score tamit, waaw, ñu pare di ko dem coupe du monde waa 2022.
Léegi egsi nañ ci destination finale bi di Diamniadio. Ci gaaru Diamniadio mel ni ña nga ca stade ba, supporter yi tàmbalee supporter te eggaguñu fenn.
Nekkoon reportage yu Fama Dione ci biir TER bi nga xamante ne ñenn ñi moom la ñu jël ngir mën a dem ca Diamniadio, dem ci stade Abdoulaye Wade ngir supporter suñu gaynde yi. Ba léegi ci wéy ci édition spéciale bi ñu jagleel match tey bi, dañuy ànd ak Momar Thioune. Momar Thioune di borom xam-xam, consultant ci wàllu football, nekkoon fi entraîneur équipe nationale, nekkoon fi tam ancien international. Momar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Xam waaw, fi mu toll nii nag xel yi xalaat yëpp dem ci match bi retour tey ji ci ngoon, Sénégal Égypte. Aller bi Égypte gagné woon ñu 1-0. Tey jii naka la suñu gaynde yi war a taxawee ngir am ndam ci kanamu Égypte?
Jërëjëf. Li may njëkkee mooy ñaanal suñu gaynde yi, ni ko Sénégalais yëpp ñaanee pour ñu mën a am qualification bi, maanaam victoire boo xamee ni vraiment bu mucc ayib, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Léegi nag taxawaay bi day loo xamee ni nañu fàtte li nga xamee ni yëpp xew na yëpp, te xam ni lañ doon daj ca Égypte fii buñ fi ñëwee ñun soxlawuñu gund xataal kenn. Suñu équipe am nañ mental boo xamee ni te am nañ ay joueurs yoo xamee ni seenu jonge war nañu mën a permettre vraiment ñu def la différence. Dina metti nag, dina metti, du yomb mukk, du yomb parce que équipe bi ñu dajeel suñu nawle la. Dañ koy respecté waaye du tax ñu ragal ko. Waaye it am nañ ay joueurs yoo xamee ni niveau bi ñu egg, ku ci nekk ci équipe ba nga xamee ne yow fa ngay football, suñu booloo ñoom ñëpp nekk benn. Yaakaar naa ne Égypte day yàgg rek, waaye victoire bi Sénégal incha Allah war na ko mën a jël.
Incha Allah.
Waaw.
Mais Aliou, ci wàllum classement 11 départ bi, ndax tey gis nga ay coppite yoo xam te ne Aliou Cissé wax na ko mën a indi ci équipe bi par rapport à match aller bi?
Aliou, xam nga ci ay waxam wane na ci ni li défense bi def d'accord na ci. Wax na dëgg it, parce que foofu ñun am nañ fa stabilité. Donte que jël nañu but contre Égypte, suñu défense bu baax la. Bu mucc ayib la, donc war nañ cee mën a génn. Li am nag moo dëkk Égypte, puisque dañoo daje ak moom ñaari match te dugalaguñ ko but. Mooy ni ñuy taxawalee suñu attaque pour que vraiment ñu mën a dem à l'abordage. Te loolu pour mu mën a am, yaakaar naa ni ku mel ni Bamba Dieng day joueur boo xamee ne xale la. Donc dina ñeme coono. Te it bëgg na prouver quelque chose. Jox ko chance am war na mën a doon loo xamee ni mën na baax ci équipe Sénégal.
War na mën a nekk titulaire, doon partant tey, Bamba Dieng.
Boo boolee Bamba Dieng nga ñi koy séq doon Sadio Mané ak Ismaïla Sarr. Yaakaar naa ne attaque boobu war na doon attaque boo xamee ni suñ leen joxee ay bal, war nañ cee mën a génne.
Léegi ci wàllu milieu de terrain bi, Idrissa Gana ak Cheikhou Kouyaté, gis nañ ne milieu de terrain bi ba léegi nii des na, surtout Idrissa Gana Gueye. Ndax tey jii remplaçant la war a doon wala da nga gis ne war nañ ko mën a maintenir mu doon titulaire, moom Idrissa Gana Gueye?
Suñu neexee mën nañ ko def remplaçant, comme mën nañ ko dugal it au départ, parce que nag bu ñu fàtte ne Gana it du joueur bu ndaw. Joueur bu
Mais dafa mel ni temps yi doxul bu baax na nañ ko xamee woon ak léegi ni muy wane moom mbir yi des na de.
Loolu mën naa am, waaye nag li tubaab di wax dans les grandes occasions, mën na ñëw tey soppi indi beneen xar kanam boo xam ne fooguwuñ ko woon. Yaakaar nag ku mel ni Nampalys Mendy, moom il doit être partant. Léegi kay Sadio, comment dirais-je, Gana ak Kalidou Koulibaly, Kouyaté.
Cheikhou Kouyaté.
La ñuy seet ku ci war a mën a ànd ak ñoom. Te bu doon man de, damay dugal Pape Gueye ci départ bi. Su ma amee lu bees, maanaam Pape Gueye ak ci avant centre bi ma am ci Bamba Dieng, sama équipe dina am coppite boo xamee ni sur le plan offensif.
Bu boobaa Pape Gueye place kan lay jël, Gana wala Cheikhou Kouyaté?
Non, ñoom ñaar kenn moo ci war a football, Gana wala Cheikhou, kenn mën naa jouer, kenn toog. Mais Nampalys moom dafa war a jouer, Pape Gueye jouer. Xam nga li tax ma wax loolu? Égypte day équipe boo xamee ni organisation défensive am baax na. Waaye nag ñaar ñi doon jouer ak central, ñoom ñaar ñëpp duñu football tey. Kenn ki dafa amoon fracture du nez, ñu génne ko. Mu nayim keneen ki ak central bi également, moom dafa amoon avertissement. Match bi suspension la, kon du jouer. Donc Égypte day ñëw ak jaaxle parce que axe bu bees lay indi. Axe bu bees boobu nag, il faut nga indi yow tamit lu bees loo xamee ni ñoom xamuñu ko. Xool nañ bu baax ñoom Diédhiou ñu joué, mais xooluñu bu baax parce que keroog temps additionnel rek la Bamba dugg. Moo ko Guèye. À partir de ce moment lu bees loolu mën nañu fekk si lu bees jox ñu ndam.
Jërëjëf Momar Thioune, ñu koy sant di koy gërëm, moom Momar Thioune di technicien consultant RFM, nekk ancien international, ancien tam entraîneur équipe nationale football bu Sénégal. Ñu koy gërëm baax, daañu àndaat ak moom kon ci jongante bi yëpp, laata jongante bi ak biir jongante bi ak ju jeexee, ngir njàggat yu am solo yi nga xam te ne dina koy def moom Momar Thioune. Ba léegi ci wàllu match boobu la ñuy des, ministre des sports Matar Ba moom nag di ñaax ñi nga xam te ne ñooy supporters yi ñu ñëw àndandoo supporter suñu gaynde yi, waaye lépp nag na am ci dal ak ci fair play. Matar Ba nag demoon dem seeti équipe yi, jébbal leen bataaxal bu njiitu réew mi jëm si ñaax leen ngir ñu am ndam ci kanam Égypte. Ñu déglu kàddu yi ministre Matar Ba ci micro Youssouf Bodian.
Li tax ma ñëw, maa ngi àndoon ak président ci biir réew mi, mais daf ma wax ma bàyyi ñëw fekk si entraînement bi nga xam mooy bu mujj pour joxel ko message am, mooy peuple bi yëpp ñu ngi ànd ak suñu équipe nationale. Amuñ lu ko gën a cher, xeex nañu, gagné nañu Coupe d'Afrique, dem nañu fële, le résultat ñàkk nañ, mais du résultat bu bon. Kon opportunité yi ñu am fii ci stade bu bees bi nañu ko saisir, Yàlla may ñu ndam, parce que dañ qualification lu am solo la ci suñu réew yi, lu am solo la ci réew bu ne bu bëgg a dem Coupe du monde. Dina dimbale fédération, waaye équipe bu mel ni équipe bu Sénégal jiitu ci Afrique, nekk 18e mondial, gagné Coupe d'Afrique, jàpp nañu ne ak résultat ba ñu am fële, gëm bu ñu ko defee dinañ leen daan daan yi ñu leen war a daan fii, su ko defee ñu qualifié ci Coupe du monde bi.
Public bi loo leen di wax?
Public bi li ñu leen di wax rek ñooy ñu góorgóorlu. Dëgg-dëgg li am Égypte am nañu mu naqari, naqari na sax Sénégalais yëpp, parce que def hymne national ñuy siffler, loolu mën da ñàkk naqari nit ñi, laser yeeg tout ça. Mais li ñu wax mooy képp kuy sénégalais la nga war a def pour jàppale équipe bi def ko, waaye bu kenn def lu ëpp, bu fi kenn def luy tax suba ñuy naan non dañuy suspendre nañ fii wala def nañ la le. Mooy cadre supporter am na, cadre jongante am na, lépp ñu Texte yi nga xamante mooy texte FIFA yi, CAF yi régir ko. Kon bu ñu excès, parce que ñun dëkku jàmm lañu, dëkku compétiteur lañu, nañu gëm ndam li te bañ a def leen lu ñu yàqal.
Mu nekkoon ministre Matar Ba, kàddu yi mu yebee suñu gaynde yi. Kon dem ba mu fa demee nemmeeku ji leen na ñoom suñu gaynde yi, ki leen di tàggat di Aliou Cissé xam na bu baax li koy xaar. Moom nag nee na mbir yi jafe na, waaye gëm nañ ne équipe bi war na cee mën a génn. Kàddu yi Aliou Cissé ci micro yi su Bodian.
Kon Sénégalais yëpp ni ñu ko xamee, suba match boo xam ne la match bu am solo la, match bu am importance la, mu nekk match boo xam ne match éliminatoire Coupe du monde la. Vendredi dañuy joué fële ci Égypte. Mën naa wax ni que préparation bi yàggul, parce que lu ñu gën a privilégié mooy que xale yi mën a récupérer. Constaté tamit que joueur bu mel ni Abdoulaye Diallo, gaañu gaañu bu mu am mënu tere na ko pour mu jouer match suba bi. Mais mën naa wax ni que ñu ngi koy préparer vraiment ak sérénité bu mag a mag a mag a mag mag. Di ñaan Sénégalais yi ñu teew ci match bi pour ñëw encourager équipe bi, pour que justement qualification bi ñuy wër nii, Yàlla may ko Sénégal, incha Allah. Sama communication bi dama koy quand même assez équilibré. Bon, en même temps du ñëw fii pour wax ni que dafa bëgg a perte. Xam naa loolu bu ko defee dootul dellu si Égypte. Mais man tamit damay dem ci réewu jàmbur yi naan dama fa bëgg a gagner. Comme gagner Sénégal nag dafa yombul. Waaw, talaatay ndeer la nag suba.
Talaatay ndeer la. Kon kàddu yi Aliou Cissé, maanaam dañuy dem ba jeex, lépp lu ñu mën daañu ko def ngir am ndam ci match bi nga xamante ne xare lay doon pour suñu gaynde yi. Ñu fàttali ne ci équipe bu Sénégal bi nag, Abdou Diallo moom du bokk ci équipe bi gannaaw gaañu gaañu bi nga xamante ne amoon na ko, waraloon mu génn ci match aller bi ba ñu amale woon foofu la ca Caire, ci réewum Égypte. Entraîneur bu Égypte moom yaakaar la àndal, moom gëm na ne gannaaw ndam la ñu amoon ci Égypte, fii tamit war nañ cee mën a fexe lijjanti ko ba génn ngir qualifier ci Coupe du monde bi. Carlos Queiroz lay wuyee, mooy entraîneur bu Égypte.
Of course, we fully ready for this to start.
Équipe bi pare na ngir jongante bi. Ñu ngi xaar match bu metti ci suñu diggante ak équipe bi jiitu ci classement FIFA bi. Xam nañu qualité équipe bu Sénégal, waaye saa yu ñu yorulee bal bi war nañoo xeex te xam ne dinañu sonn, waaye saa yu ñu ko yore nag war nañoo mën a wane li ñu mën. Équipe bii mën mooy jël ndam li suba, te jàpp naa ni Égypte lay doon. Mën nañoo am nag résultat bu baax ak njàmbaaru suñu jeunes yi.
Tomorrow with more inspiration and a better attitude. We can get results with the efforts of the boys.
Nekkoon Carlos Queiroz di entraîneur bu équipe bu Égypte, lancé na ko li moo doon tekki ay kàddoom. Ba léegi ci édition spéciale ñu wéy ànd ak taskatu xibaar bi, su naataango Bakary Cissé ji nekk ci yéenekaay bi di Record. Bakary, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Ndiogou.
Waaw, tey kon xew-xew bi di match bi tey ji, yow ba njàngaan ngay def ci match bi, Sénégal nan la war a mën a def ba am ndam ci kanamu Égypte? Bakary Cissé kon ñuy jégalu, xam naa daañu jokkowaat ak moom léegi. Moom Bakary Cissé di taskatu xibaar nekk ci yéenekaay bi di Record. Laata ñu koy jotaat di wax ci match bi, kon si bu 5 heures jotee lay doon, 17 heures lay tàmbali foofa ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ngeen mën cee ànd ak RFM lu ko dalee 15 heures. Kon ñi ànd ak yéen ci prise d'antenne, lépp loo xam te ne match boobu soxal na ko jëm nag 17 heures, 17 heures match boobu ngeen mën ko déglu en direct ci RFM. Malal Junior Diagne, Cheikh Tidiane Diagne ak seen consultant yi kon foofule ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Lépp dara kon du leen ci ump, lépp ñu nar cee ànd ak yéen. Laata loolu ñu wax ci yeneen match barrage yi ba léegi lu soxal zone Afrique. Tey ji ci ngoon 19h30, Algérie dina daje ak Égypte. Bi yoon Algérie mooy dalal Algérie kon di daje ak Cameroun. Algérie mooy dalal Cameroun. Ci match aller bi nag ca Cameroun la woon, Algérie moo fekki woon Cameroun, dóor ko 1 bal ci dara. Tey ji ñoom ñoo leen di dalal gannaaw ndam li ñu amoon ñoom waa Algérie ca Cameroun. Maroc di daje ak RDC. Bi yoon Maroc mooy recevoir. Ci match aller ba nag am na woon ca RDC, 1-1 lañ defoon, ku nekk benn but la dugaloon moromam. Tunisie moom di dalal Mali. Ci match aller bi amoon ca Mali, Tunisie moo fekkoon Mali, gagné ko 1 2 1 0, 1 bal ci dara la woon. Tey jii kon Tunisie di dem nag ak avantage gannaaw seen ndam la ñu amoon ca Mali 1-0. Nigéria Ghana, match boobu nag 17h lay doon, même heure que match Sénégal bi ci match aller bi. Nigéria Ghana, ba match aller bi amoon ca Ghana kon 0-0 lañ defoon, but am woon ci match boobu. Tey jii kon Nigéria di dalal ci match retour bi ñii di waa Ghana. Dañuy àndaat ak Bakary Cissé gannaaw bi téléphone bi daggee woon. Bakary, ñi ngi jéggalu, di lay nuyu bu baax.
Waaw, di la fay bu baax, Ndiogou.
Yow naka ngay jàngatee match tey bi Sénégal Égypte ak ni ñu def ba gagné?
Match bu compliqué lay doon pour la simple et bonne raison que ñëpp.
Xam nañu ni Sénégal, le Sénégal est dos au mur parce que cette première match bi, Égypte moo ci jël ndam. Donc tey jii nii, man sama li ma doon ragal, heureusement que Aliou Cissé ak joueur mi lijjanti nañu ko. Mooy je crains que l'enjeu prenne le dessus sur le jeu. Mais heureusement que Lions yi ñoom, buñ fi egsee ba léegi, xool nañu xibaar yi, gis ni Sénégalais yi xër nañ trop ci match bi. Donc dëmb nag Yàlla def ni ñoom ñi def réunion seen biir, waxtaan seen biir, xamal leen ni ñoom ñooy football. Affaire yi du xew fi nga xamante ni mooy ci gradin yi, mais plutôt sur la pelouse. Parce que ñëpp xam nañ ni Égypte seen stade, le stade de la terreur lañ koy wax, parce que bépp adversaire bu fa ñëw da ngay tu laisses des plumes. Malheureusement ou heureusement pour le Sénégal, ça n'a pas été le cas. Parce que boo jëlee l'ensemble du match, le Sénégal a eu 56% de possession contre 44%. Le Sénégal a fait 451 passes contre 351 passes. Donc même les attaques rapides amorcées des deux camps, le Sénégal a eu 8 attaques rapides et 11 passes clés.
Et puis raté ay occasion yoo xamante ne mënoon naa doon but, occasion yu net yu ñu raté si match bi.
Sur les sept tirs du Sénégal, il y avait que cinq qui étaient, il y avait que deux qui étaient cadrés. Foofu nag la Égypte jël ndam li. Égypte ñoom seen tir yi, je pense ils étaient à huit tirs, mais cinq cadrés. Donc boo xoolee un tout petit peu, te nit ñi li ñu yaakaar, man Yàlla defoon na ne maa ngi doon Caire. Nee naa la ni mais malheureusement lu ñu doon wax, le stade du Caire, ce n'est pas un chaudron pour moi. C'est vrai, am na ambiance, nit ñi ñëw nañu, ils ont supporté, ils étaient derrière leur équipe. Mais quand même les Lions n'ont pas été perturbés par cette ambiance dégradée. Moo tax
Mais laser yeeg yooyu noonu ak yuxoo yeeg, est-ce que amul effet tamit ci joueurs yi?
Loolu yëpp ci la bokk, loolu il fallait s'y attendre. Mais Sénégal woon na égyptiens yi du loolu, du laser yi football, yuxuwee football. Terrain si terrain bi la. Les épaules, xam ni 90 minutes la, ils doivent rester hyper concentrés parce que le Sénégal est toujours dans l'euphorie, le Sénégal est toujours dans les nuages. Et ñun bindoon nañ ko bële passé, bind ni digérer le titre, virgule, éviter des pièges. Donc tey jii nii, je pense que piège yi nag, piège bu gën a ngand ngand tey la, il faut vraiment éviter le piège égyptien parce que l'Égypte ne viendra pas au Sénégal en victime expiatoire, mais plutôt l'Égypte viendra jouer son va-tout parce que xam nañu ni ils ont un affront à laver pour sauver leur honneur après la défaite concédée au Cameroun.
Mais ñoom tamit ñëw défendre, duñ jéem dara, ñëw rek taxaw seeni camp bañ a jéem dara, comme ñoom avantage benn but match Sénégal ak pression bi.
Justement li nga wax Ndiogou, loolu dëgg la. Man jëm naa xoolaat match bi ak sunu benn ak benn logiciel bi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyale, InstaScout la tudd. Gis nañu ni ci match bi il y a 14 minutes 10 secondes yi nga xamante ni égyptiens yi, ils nous ont fait perdre 14 minutes 10 secondes dans ce match, c'est-à-dire entre diggante daanu match bi arrêté, bal bi geneen touche yi bañ ko jouer, ñama ñi blessure, comprendre nga. Donc ñoom mun nañu jouer sur le temps, mais nag ñun ñoo war a xool xam ni loolu kenn ku nekk sa force ngay demee ngay xeex yi. Donc loolu mooy force Égypte. Ñun nag ñoo war a mën a xam ni war nañ teg le ballon sur le sol, jouer sur nos vraies valeurs pour pouvoir gagner au bout du compte les trois points.
Léegi ci wàllum équipe bi en tant que tel, 11 départ bi, yan coppite la Aliou Cissé war a indi ci équipe bi tey jii ngir ñu teel a démarrer match bi, teel a wane suñu bopp?
Lu leer ba leer mooy Aliou Cissé tey il va partir en 4-4-2. 4-4-2 transformé en 4-2-3-1. Parce que da koy permettre mu am équipe équilibrée. C'est vrai que c'est le 4-3-3 qui a fait et qui a donné ce bonheur d'avoir terminé champion d'Afrique, mais tey contexte tey bi moo waral ni mu war a changer, parce que 4-3-3 bi joué na ko deux matchs ak 4 ak 30 minutes en temps additionnel te dugalul benn bi. Tey jii nag jàpp nañu ni ak espace bu égyptien di bàyyi diggante attaque bi ak diggante milieu terrain bi ak attaque bi, il faut qu'il parte avec un 4-4-2, jël benn électron yeneen analyse yi. Je pense qu'il faut avoir tous les éléments en possession.
Sauf que joueur bu doxul tamit génne ko te ko remplaçant, seet keneen koy dox tamit, soppite da ciy am tamit, Bakary, lu jaadu la.
Man d'accord ma loolu. Idrissa Gana Gueye, il joue.
Jëm 17 heures match bi ak tamit gannaaw match bi ak lépp loo xam te ne dinañ ci tukkee, dellu di ñaanal suñu gaynde, Yàlla defal leen ndam te mu sedd guy. Ñaan ñëpp, ñaan ñëpp tamit nekk ci gannaaw gaynde yi ngir ñu mën a am ndam ci kanamu Égypte tey, qualifié ci Coupe du monde Qatar 2022. Mu nekkoon édition spéciale bi nga xam te ne moom la leen RFM jagleel ko kon Xew-xew boobu di match Sénégal Égypte nar a tàmbali 17h05 ci ngoon ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, nga xam te ne bii mooy doon match officiel bu njëkk. Ñu ñaan mu nekk njëktal sunu gaynde football yi ak coach Aliou Cissé.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Talaata wu tàng jër ci ngaamu égyptien yi. Tey ci talaata ji la ñuy xaar ci gaynde Sénégal yi. Sénégal Égypte tey ci tàkkusaan 17h ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio ngir qualification Coupe du monde Qatar 2022. Lions Sénégal yeeg li leen di xaar, journalisé ko opération talaata yi ndeex la ko tudde, ba dañuy wax ne leen rek mën a am: qualifié wala qualifié. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne bii stade amatul ci réew mi, lépp jeex na tàkk. Maxub tey bi gisee fermé la ñu koy football. Kàddu yu Aliou Cissé ci xët mu njëkku yéenekaay bi, mu fay wax ne dem ba jeex tàkk rek, amul ragal, amul tiit. Stade yéenekaay ne ko amul it xalaat bu ñu jàkkaarloo ak pharaon yu Égypte yi, bu ñu leen may fu ñu yàkk seenu nak, nañu tàkk ci seen kaw loolook loolu ba ñu tiit. Record yéenekaay am ngëm-ngëm lu wér ci ne qualification bi ñoo ko moom. Magi journal Record di journal L'Observateur gis ci match tey bi match piège, boole kook di ñu wax yoon wi Sénégal war a jaar ngir lijjanti qualification bi. Bés bi Le Jour ne ko rayante ko rek dem Qatar wala xoole ka seetaan ba Égypte rey ñu ñu toog Dakar. Suur soo mel ne ku naan ko boo ko waxee noonu dafay sedd, da nga naan dóor Égypte jàll ca mondial ba wala ñu dem forineew. Aliou Cissé di fa wax ne ñàkk a dem Qatar moom xalaatuñu ko, lu mu laaj rek dinañ ko ci def. Aliou nee na dina mel ne talaatay ndeer. Journal L'As moom it xëyee coow li ci xëtamu njëkk, ba dañuy wax ne ndam loolee rek moo ji gayndey Sénégal yi. Entraîneur bu gayndey Sénégal yi di Aliou Cissé di fa wax ne objectif bi njëkk moo di wekk bit bi ñu jëloon, bu ñu ca noppee lijjanti qualification bi. Carlos Queiroz mi tàggat waa Égypte ne ko ci wet ga fi ngeen ñuy fekk, lu ngeen bax rek dinañ ko ngeer. Pare nañu ngir défendre, pare nañu it ngir gagner. Le Quotidien nañu dañoo war a gagner ngir dem Doha ca Qatar. Ngir ñu mën faa dem nag, lu mu néew néew war nañu ëppale waa Égypte ñaari bi. Le Témoigné nañu ay bii la ñu soxla, un peuple des buts. Sud Quotidien dañuy wax ne li coow li di bari bari, ñoomu neen la ñoom gaynde yi fexe ba faxas la woon ca Caire, dalal leen ca jëm ñaaju, duma leen suñu bëggee dem Qatar ci Coupe du monde ba. Journal L'Info dañuy wax ne réew mi kenn nawetul jamono ji. Suñu digg qualification Coupe du monde bi, 90 minutes moo ci dox. Ñu dox dellu ci L'Observateur. Seynabou Ka Diallo di étudiant ba woon ci université Gaston Berger bu Ndar te ñu doxoon ba yam ci ab néewam, L'Observateur ne nañu yëf yaa ngi bëgg a leer. Ubbil journal bi. Ki ñu njoxtu ne moo faat étudiante bi, gendarme yu section recherche bu Ndar teg nañu ko loxo keroog dimanche ci guddi, te ci ay xibaar nangu na li ñu koy tuumaal, mu di moo faat étudiante bii di Seynabou Ka Diallo. Waaj ji di Y Seck ab étudiant la moom it, nee na moom ak Seynabou dañu doon génn, def nañu 2 at daanaka. Li indi coow li moo di moom waa ji dafa ëmbal xale bu jigéen bi ëmbub 4 weer, bu nuppi doon ko ko yàqloo, xale bu jigéen bi bañ, ñu xuloo ca, jàppante ca, ci la ko dóoree mu faatu. Mu jël néew ba dugal ko ci walis, yàpp ko ci moto, génne ko université ba, dem sànni ko ci àll ba. Bu ñu lijjantee boobee bu nuppi, am na ci journal La Tribune beneen bu ne weng bu ñu war a lijjanti. Ca Mbuur fa la xewe, di ay xale yu góor ak xale yu jigéen yu ndaw yu daje woon doon def yëfi saay-saay, doon filmer seen bopp ba vidéo yi rëcc leen tasaaroo ca dëkk ba. Tribune nañu lu mat 30 vidéo ña ngay jëllaa ñoo ko jaaba jongi ca Mbuur. Xaru yu bari yi ci réew mi, bakkan yu bari yi rot ci réew mi, Réew mi Quotidien moom la xëy dañu xamal ne ñiy xaru ci réew mi, bés bu ñu xëyee muy gën di jéggi dayo. Ne ci benn weer rek, Réew mi Quotidien nee nañu gis nañu ci réew mi 11 doomi aadama yu xaru yoo xam ne dañoo pandar seen bopp.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndaloon, ñu koy gërëm. Mbokk yi, foofu leen yem. Mu nekkoon xibaar yi, édition spéciale jagleel ko xew-xew tey bi ci Sénégal, di match Sénégal Égypte war a am ci ngoon gi ci kanam tuuti bu 5 heures jotee ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Sénégal nag di wut qualifié Coupe du monde bu war a am ca Qatar. Lépp lu soxal match boobu kon daañu ci ànd ak yéen. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Matar Samb ci machine bi, Aliou Ba ci wàllum production. Di gërëm bu baax Ana Rocha bi nekkoon ci réalisation bi. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Law. Dellu tam di gërëm Yacine Pouye ci digital bi. Jaajëf. Ñu fàttali ne 15 heures prise d'antenne, lépp lu soxal match boobu ngeen ci ànd ak chroniqueur yeeg ak ñi ànd reporter yi, Malal ak Cheikh Tidiane Youssouf Bodian, ba 15 heures kon ba 17 heures ci wàllum waajal match bi. 17 heures ñu dégte leen match bi en direct. Jaajëf.